Ñu jàpp ne Ordinateur tey dafa jot mu dugg ci bëri dóor, parce que mën nañu wax ne tey ku si mel ni Reug Reug tey, maanaam bi ngay rëññee lutte simple boobu, rëññewul si lutte simple dool wala nekkul lool lool lool. Tey ay yeneen mbër yu bëri yoo xamante ne tey maanaam biñ leen di dégg si lutte simple, biñ la siy dégg, dégguñ leen, te ñëw nañ si lutte simple, rëññee si, am si tur, mais jóge foofu noonu rek dugg si li nga xamante ni tey moo di bëri dóor ba am si tur tey. Kon est-ce que tey jotul tey maanaam tey yow ak sa staff ñu concentré wu wutal la combat nga dugg si bëri dóor bi?
Waaw, ñoo ngi si nag, ñoo ngi si. Yàgg nañu waroon a dugg si bëri dóor bi, mais comme li ma la tegal léegi rek, waaw, mais ñoo ngi si di ci waaj, di ci waxtaan. Si dugg incha Allah, loolu lañ bëgg, waaw.
Ñu gis di fàttali ne combat Eumeu Sène bi bëri woon nga beneen combat, mais bëri simple la woon.
Waaw, foofu bëri nañ fa benn combat, muy bëri yooyu noonu, waaw, mais dama gars yi jël si làmbu dóor bi.
Mais dóor bi ma, est-ce que yaa ngi gis kaw yi gars yi di dóor gars yi? Est-ce que yaa ngi gis kaw yi? Est-ce que yaa ngi gis kaw yi? Est-ce que yaa ngi seetaan kaw yi?
Boucar, fa ma juddoo yaroo fa, amul kuy dellu ginnaaw, amul ragal. Muy ngaan fa ma juddoo yaroo fa, amul kuy dellu ginnaaw. Man fépp foo ma yóbbu rek maa nga fa.
Mais bëri dóor la ñu wax de.
Non, waaw, ba tey bëri door la ñu wax, mais bëri door, xam nga, lépp bëre la rek. Lan nga wax ne moo si yokku dóor? Ah, dóor, ana kan moo fi amul ay loxo? Tey bu ma ségee ak yow, waaw, naa xool ngay daji sama kanam, garaawul.
Mais bu ma la jàppee daal.
De du loolu sax, sama loxo yi nag lan lañ may jëriñ?
Loolu dóor daal nga fay.
Est-ce que du ma dóore sax? Man loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp.
Ni ma mel ci simple bi nii.
Waaw, boo ko mënee si dóor yi moom dina am.
Nu ko raw nag laa pare pour mel fii, waaw.
Est-ce que tey maanaam tey ñu ngi lay démarché wala tey yaa ngi si di wut adversaire pour saison bii di ñëw tey tak Ordinateur am combat bëre?
Waa, ñu ngi may doon wax ay combat jamono yi passé, mais nag des fois nit ki booy wax ak moom te xamoo qualité am, day jafe pour ngeen waxtaan. Te defe naa ñi doon wax ak man pour combat dañoo xamul sama qualité quoi. Ndax tey mbëri fi taxaw yëpp yëpp yëpp, képp koo ci fekkoon làmb ne ko Ordinateur, comme li ma la waxoon, ñëw na ci làmb ji, amateur bi yi nga xamante ne ñëwuñ ci làmb ji dañuy regretter li tax ñëwuñu. Léegi kooku boo koy jël di ko comparer ak voilà ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ nag, mais yëguñu foofu, yaa ngi jaxase waate.
Bëri dóor bi tamit am système bu si nekk, parce que promoteur yi léegi maanaam mbër bi mobiliser la ñuy xool, mbër bu mën a jënd billet la ñuy xool avant dara. Ñoom moom boo mënee bëre baax na, boo mënul bëre baax na, waaye na nga mën a mobiliser. Loolu bokk na si promoteur yi bu gën a bëgg. Te loolu tamit li koy may mbër mooy maanaam mbër bu saf xorom, mbër bu mën a bëri, mbër buy ambiance. Est-ce que loolu yëpp tamit yaa ngi koy sóoraale si carrière bëri dóor? Parce que tamit maanaam lutte simple amatoo loo si prouvé. Bëri dóor bi li des tey maanaam nga rey si sa bopp, lim laaj nga def ko. Est-ce que pare nga pour loolu?
Boucar, tey Sénégal bu ñu doon xool, man sama gëm-gëm, man maa fi ëpp supporter ci li ma jàpp. Tout c'est vrai que dafa am. Tey boo xooloon mbër arène yi nga xamante ñoo fi ëpp ay supporter, nga indi seen supporter stade, indi samay supporter stade, duñ ma ëpp ay supporter. Te lu leer laa lay wax.
Balaa ñu koo xam nga am combat.
Su ma amee combat, man nangu naa man su ma amee combat, ki may bëreel bu indee supporter yi ëpp li ma indi, promoteur bi teg làmb ji, jëlaat sama xaalis te ma bëre combat bi, ma dolli ko ko.
Kon mu mel ni wóolu nga sa bopp côté mobilisation.
Aw ma problème boobu. Problème ki may bëreel laa am, mais du problème supporter, non, jamais.
Kon ban yi nii daal maanaam adversaire moo nekkagum sa problème.
Waaw, loolu moo nekk problème.
Ku ñemee Ordinateur bëreek moom wala ku xamul Ordinateur jël ko aveuglement ni di bëreek moom.
Ordinateur nag du neex a jël quoi, ni nga gis ni problème bi loolu la, du neex a jël.
Parce que di nga wax mbër Ordinateur mu nangu sax, waaye bu toogee ak nit ne ko Ordinateur laa war a bëre rek, mu ne ko dellool.
Waaw, gars yi ñuy daw dañuy bëri après. Mais gars yi, làmb ji waroon na gën a mun a neex nii de. Am na combat yu bëri fi nekk yoo xamante ne combat yu tar la.
Lu neex.
Na gars yi boole génération yi ñu bëre arène.
Ñu bëri seen biir.
Lan moo tax ngay jël mbër xale dem jox ko paa, jëlaat fee xale dem jox ko paa? Lu tax jëloo ñaari xale yi boole leen? Nañu Waaw, nañu gars yi boole.
Ku mën sa morom duma. Yow instant yow ñan ngay toog rek say xel na si ñoom ne ñii buñ ma leen joxoon combat mu neex?
Boucar, waxuma la ay mbër yeenee, laalaguma sax mbër yeenee ne, mais mbër yi jaar ci mbapat, ah, pour le moment tey Reug Reug si boppam tey sax buñ ma boole woon ak moom combat tey, ma bëre ak moom combat boobu, donc di nga gis lu yéeme.
Yow Reug Reug mi lay daan mbapat, mënoo ko daan mbapat, est-ce que ñeme nga jël combat am bëre dóor?
Déggoo li ma la tegal.
Wala gëm-gëm bi ngay wax.
Déggoo li ma la wax de. Reug Reug ci boppam, boo ma jëloon, boo ma joxoon combat am, dinaa bëre ak moom. Ñoom Franc yi nii, boo ma joxoon kii ma bëre ñoom ñëpp. Waaye ñun ñoom Franc, ñoom Moussa Diaba, ñun ñooñu noonu, lan moo tax mënuñoo bëre combat? Même Reug Reug, lan moo tax mënuñoo bëre combat? Te bu làmb 10 millions tegoon fii, Reug Reug dugg si, Franc dugg si, ma dugg si, ñëpp jaaxle. Waa léegi ana liñ ma rawee?
Mais ñoom moom dañuy jàpp ne non, côté arène maa ko raw, parce que bëri naa ay combat arène, bëri naa 5 combat, bëri naa 10 combat te bëriwul. Ñoo si
Léegi dañ maa ngi tudd seen tur nag di leen tooñ sax, mais voilà, dañoo doon champion moo tax ma leen di tudd.
Yéen a bokk sax.
Voilà, te ñoo bokk quoi. Mais ñoom ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñoo ma ëpp, ñoo ma raw, nañu tegal combat, ñu indi suñu supporter stade, ndax ñoom ñoo ma fay ëpp supporter. Nañ dem ci bëre ba ba nga xam léegi lan moo xew.
Kon yow daal pare nga daal, kuñ la andil tey muy combat derby nga jël ko bëre ak moom.
Kaw ba ci suuf nag.
Amoo koy raf.
Amul mbër bu may tëdd di jaaxle ci yow.
Loo yaakaar ordinateur?
Mbër yi yëpp laa la wax, yëpp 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 yëpp, ñi ma bëre ak ñi ma bërewul, koo ma laajoon mun naa laa wax faiblesse am.
Ñu koy jaar pour daan.
Mbër yi yëpp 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 yëpp, ñi ma bëre ak ñi ma bërewul, koo ma laajoon mun naa laa wax faiblesse am.
Toubacouta bi la sonal rek tongali la ne mooy buuru Saloum, dafa ñëw pour détrôner la, yaay buuru Siin. Waaye Toubacouta yéen nu mu demee noonu yéen ñaar, xanaa daa am fu ngeen daje?
Jàmbaar la, mais nag dafa bëgg Sénégal xam ko, moo tax mu ñëw engagé ordinateur. Boo waxee ordinateur nga ne Toubacouta. Waaw, loolu rek moo ko si yóbbee ah.
Ku daan champion moom doon champion.
Waaw, loolu rek moo ko si yóbbee. Moom xam na ne benn loxo mënu ma koo daan benn.
Mosulaa daan.
Benn loxo Toubacouta mënu ma koo daan benn nag laa la wax, fii lañ ko waxee, seetaanal.
Ñaata nga ko daan?
Daan naa ko quatre fois. Dégg naa muy wax ci man, man du ma wax ci mbër yeneen yeneen yeneen, mais du ma kalaasam.
Waaw, Sele Mele de mooy magam moom te am na fu ngeen jaar.
Voilà, kooku la nag, kookoy champion ba. Waaw, loolu laa bëgg a dégg, mais du Toubacouta, waaw.
Mais nag ku mat a bàyyi xel la, parce que xale la te am na sañ-sañ.
Non, déggoo li ma la njëkk a wax, jàmbaar la, jàmbaar la, mais nag voilà, fu muy incarné yëgu fa, na dal rek, na dal, affaire bi ndànk ndànk la.
Doudou Sané mos ngeen bëri?
Doudou Sané 3-3 lañ def nag, ndeysaan ndeysaan moom.
Jàmbaar la tam.
Non, moom nag vraiment dañuy bëri, mais booy bu cool la. Waaw, booy bu cool la vraiment. Waaw, jàmbaar la vraiment.
Daa bëri kersa quoi.
Non, booy bu cool la, su ma la ko waxee rek, waaw, ko cool la quoi.
Yow daal kon kan moom, kan moo la mos a sonal si làmb? Fu la mos ko xamante ne ordinateur bu gisaan si làmb rek découragé?
Non, man du ma gis mbër ba découragé. Reug Reug nag moo fi nekk mbër boo xamante ne mun na toog ne ordinateur mosuma daan, waaw.
Te fu ngeen daje moom daraan métti moom.
Non, déggoo li ma la wax, man maa amul luy. Waaw, parce que déggoo ba may daanu, man damay xam li may war a def. Waaw, côté boobu moom awma fa problème.
Fi mu toll nii ñan nga bëgg a bëri? Amoo cible la koo cible ko bëgg a bëril nii nii nii?
Gars yi fi mu toll nii, Boucar, gars yi yëpp tey loolu dañ koy kii, dañ koy xooli waxtaane ko, mais man fu mu toll nii tey amul benn mbër boo xamante ne rek dañ ma koy proposer ma dellu ginnaaw. Mais nag am na yoo xamante ne taxuñu may wax de, ndax tey voilà, am na fu ma tollu ci làmbu Sénégal nag, nekkatuma ko ñuy présenté, waaw, nekkatuma ko ñuy.
Combat daal est ñu bàyyi ko ak staff bi daal.
Waaw, boobu nañ ko bàyyi ak staff bi. Mais soxal quoi, man sama bopp loolu.
ñoom Bàyyi ko ak ñoom Ibrahima ak ñoom Lamine daal ñu gérer Mais booy bëree ku mel ni Ibrahima Diouf, loolu mënuma ko, parce que kooku maanaam France ku ne xam ne décalage horaire bi ñoo ñu rawee 2 heures de temps, te booy bëri du nelaw, genre yooyu noonu di toog di xaar information, day def sax ba day obligé génn néeg bi, bàyyi jabaram, ñëw si salle bi di déglu information, di déglu ordinateur.
waaw, voilà.
Nu mujjee si làmb ji, genre ñi ñooñu tey booy bëre, naka nga leen di calculer?
Ibrahima Diouf, duma la ko nëbbu quoi, mais tey bokk na ci ñi tax sax may bëre ba léegi. Ndax man bi ma opéré, moom mu jóge France ñëw vacances, ñëw na si man seet si ma. Mais ñëw boobu noonu mu ñëw si man, def na ci man la nga xamante ne rek, voilà, Yàllaa ñu boole nag. Sama Sama grand bu baax la.
Ko amul ci yow sago de. Sama waay la ndeysaan. Chéri Kumba.
Borom baax la.
Dama koy laaj sax kañ lay takk ñaareel. Ibrahima, kañ ngay takk ñaareel?
Bàyyi bàyyi yooyu, Kumba sama waay la de. Ah waaw.
Kon baax na, mais à part ça, fi mu toll nii si entraînement, yaa ngi entraîné nii wala yaa ngi relax?
Non, maa ngi entraîné nag, maa ngi entraîné nice.
Parce que xam ne fi mu toll nii koo ne yaa ngi entraîné tam du neex a gëm quoi, parce que niroo.
Waa déggoo li ma la wax, xam nga yaram am na loo koy teg mu jox la li mun nga koo teg dara mu jox la nga tuuti, mun nga kaa teg dara mu jox la nga ngan. Man sama yaram, man maa ko bëggee nii, man maa ko jox sport bi ma koy def.
Pour yem nii.
Waaw, mu mel nii.
Mais xol bi moom nice.
Waxuma la sa xol bi, doo mës a gis ma jàppante ak mbër mu daan ma ci jaay doole. Déedéet, danga may daan rek ci kii.
Ci bëri daal.
Waaw, mais doo ma jàpp.
Forcé quoi, ñëw forcé la, imposé la, sol la naax.
Kenn du ma engagé.
Li Ngel jon di def yow, ñee ñaar mës ngeen bëri?
Ngel.
Lay sol naax yi de ba bu fudoog yow rek nga am problème.
Ngel def nañ ndeysaan, daan na ma benn yoon, ma daan ko benn yoon, génnee ko point benn yoon. Trois fois lañ bëre quoi. Waaw, trois fois lañ bëre.
Ban mbër ngay dajeel si làmb rek bëgg a bëri ak moom, wala ma yéen ñaar seen combat di neex, ngay sentir ne kii bërikat la quoi, koo xamante ni da nga koy woo si bëri mu wuyu si la si bëri?
Gars yi nag mën nañ bëre, bu même booy yu ndaw yi, gars yi ñëpp mën nañ bëre, mais man am na lu ma jàpp ci làmb ji laa la wax. Mbër yi fi nekk sax xamuñu ko. Billaahi wallaahi, amul benn mbër boo xamante ni rek des nga fii ci làmb ji ma jàppal la en. Maanaam man dama gisatul sama, waaw, ñu xereñ quoi. Su ma ko waxee nag, waaw, gars yi duñu comprendre quoi, mais maanaam ñi ma fi, gars yi jàmbaar lañ, mais man ñi ma fekk, ñi ma fi fekkoon bi may soog a jóg, ñi ma fi fekkoon ñooñu ñoo nekkoon ay gars yu dëgër.
Boobu jël làmb jafe na nag.
Waaye ay usine doole fii.
Usine doole jële bi nga ko daan ñaaxaar.
Caaka fa yi nii ay champion pire lañ. Waaw, mais gis nga ñi fi nekk nii nag ay jàmbaar lañ, mais man ñi ma fekkoon fii dañoo gën a xereñ ñi fi ne. Waaw, moo tax man am maanaam mbëri bu ma nekkee ci làmb nii, nit mun na ñëw di ma engagé nii, mais man du ma gisee foofu. Man damay gisee ne rek voilà, man làmb ji moom ma indi, naa ñëw def fula ak fayda, gérer ko mu jeex. Même su ma daanoo sax, man may jóg nuyu la, amul problème.
Fair play daal.
Waaw, du ma jàppal mbër dara nag, ni nga gis nii, du ma jàppal mbër dara dara dara. Mais nag bu ñu yëgee ci wax dëgg nii, dama leen di wax dëgg, maanaam ñi fi nekk man maa leen mun 10,000 5 yoon.
Sox ñuy seetaan seen benn combat yéen ñaar, man sax xam naa ne góob ma ne bëri ngeen, mais bëri bu doy waar ngeen bëri, jóg rëpp booy boobu noonu, yéen ñaar seen relation.
Pape sama rak la, sama xarit la aussi, mook grand Mbagnick, grand Mbagnick ndeysaan. Waaw, sama xarit la, même sama rak la. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko ndam si combat bi. Combat bi moom suñu combat la.
Mu mel ni yéen ñooñu bu ngeen nekkee Mbour yéenay nekk di entraîner.
Ñooy nekk, waaw. Mais xam nga Yàlla moom dalay boole ay nit. Waaw, ñooñu moom Yàllaa ñu boole. Même bu nekkuloon làmb sax dañuy nekk ay xarit, waaw. Mais ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ quoi, Yàlla ni Yàlla taxaw bu baax.
Waaw, comme noonu, comme le camp de Grand Mbagnick, gis nga leen ñu ngi si bëre dóor bi di évoluer, mais jamono ji daal Ordi daal pare na daal pour sacrifier wu jaayante ngir intégrer li nga xamante ne moo di arène bi muy bëre dóor.
Bu laajoon ma arrêté bëre simple bi sax ma def ko. Man nag bëre simple dafa dee ci sama xol, loolu moom su ma ko waxul sax nit ñi xam nañ ko, mais bu laajoon ma arrêté ko sax ma def ko pour bëre dóor bi. Waaw, pare naa si bu baax côté yëpp.
Côté écurie, maa ngi doon dégg ñu naan ni yaa ngi Mbour, maa ngi doon dégg ñu naan da nga ñëw Dakar ci écurie. Côté écurie, ban écurie nga duggagum wala intégré goo benn écurie?
Voilà, maa ngi Mbour mais maa ngi Dakar léegi nag. Ndeysaan, maa ngi ñëw si école kii Boy Niang.
École de lutte Boy Niang.
Waaw, école de lutte Boy Niang, maa nga fa léegi.
Xanaa Mbagnick moo la fa.
Waaw, di leen nuyu nag, di nuyu Père Dégol ak sama tonton boobu xës, di nuyu gars yi ñëpp ñi fa nekk quoi. Léegi nag maa nga fa. Waaw.
École de lutte Boy Niang.
Itam aussi Boy Niang maa ngi koy nuyu aussi moom itam, waaw, di ko ñaanal combat bi, waa Yàlla taxawu si bu baax, may ko ndam, parce.
Si.
Mais commencé goo fa activité daal, entraînement yooyu commencé goo ko foofu?
Non, demaguma fa sax entraînement, waaye nag dem naa fa, maa ngi déggante ak ñoom. Waaw, comme li ma la waxoon rek, dama xawoon a nekk ci tawat moo taxoon quoi.
Léegi daal ça va.
Waaw, alhamdulilah.
Est-ce que nekkul gars yi la jekko ci galaaj?
Ah, gars yi, non.
Wala feebar a ñëw rek.
Non, du galaaj, du dara.
Feebar daal moo
Yàlla la quoi, feebar moo ñëw, waaw.
Kon lan ngay tëjee rek si gàttal avant dara?
Waaw.
Boo amee loo bëgg a dolli tam avant nga tëjee rek.
Ah waaw, non Boucar, xam nga di nuyuwaat ñëpp rek, di leen baalu ak di xamal ñi nga xamante ne waaw ñooy, bon, waxatuma la Niakhar mais région Fatick laa wax. Na ma ñëpp jàppale ndax voilà man lañ am, man ngeen ñoom laa am quoi. Affaire bi nag tollu na foo xamante ne waaw.
Day laaj jàppale de moom, day laaj ginnaaw.
Si Boucar, dëgg la nag, bon, gars yi moom vraiment ñu ngi si jàpp, mais dama bëgg ñu gën see jàppaat parce que dañoo pare pour dugg ci loo xamante ne xam nga bu dee bëre simple, loolu mën nga xaa gérer sa bopp, garaawul, waaw, parce que mën nga compétir lamb ji ñàkk ko, suba nga dem ci bee jël ko, mais affaire bi, waaw, arène bi moom erreur warta ci waru cee am.
Fatick nag am ngeen président, am ngeen ministre des sports, am ngeen fa ay cadre, ay DG, kon na si gaa yi jàpp.
Déggoo Fatick ñoom, Fatick, Niakhar, man fa ma dëkk, buñ paree rek pour taxawuma xejuñu si man.
Waaw, Niakhar rek li fa nekk ci ay cadre moom, macha Allah.
Waroon naa nekk mbër bi nga xamante ne man maa gën a noobule ci mbër yi ci affaire jàppale ginnaaw.
Mais loolu tamit maanaam tey, est-ce que tey maanaam yaa ngi dem si nit ñi di seq ak ñoom jàmm, wala est-ce que yaa ngi, est-ce que tamit, parce que da ngay gis mbër bu ne si gox di rëy, doo am ak nit ñi relation wala ngay daw nit ñi, parce que loolu tam dafa am ci mbër. Da ngay gis ngay fi nga war a dem tey maanaam am fa teraanga wala am fa jàppale sax nga leen di daw. Est-ce que loolu tamit bokkul ci liy gàllankoor mbër yu bëri?
Awma problème boobu, awma problème boobu. Xëy na Yàlla moo defoon tey, waaw, am ñoo xamante ne xamanteeguñu, mais am na ñi ma xamante ne ñoo ngi ciy jàpp vraiment bu baax, ñoo ngi ciy jàpp, mais dama bëgg waaw ñu gën a jàppaat. Bu ma waxee loolu nag bàyyiwuma kenn, waaw, ba ci ñi nga xamante sax ñoom ne Yàlla denk ñu am baatinu ñaan, ñëpp jàpp si ndax lépp fa la nekk. Waaw, di nuyu ñëpp nag, Niakhar nag bu ma fa waxee rek bàyyiwuma kenn. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu sama père boobu Maas, di nuyu bon ñoom Maam Waly, ñooñu samay grand lañ. Waaw, ba ci ay Pape Faye, gars yi, waaw, garage bi, ñooñu ñëpp samay nit lañ. Niakhar moom ñëpp samay nit lañ, ñoo ngi may jàppale, nañ si gën a jàpp. Di nuyu waaw suñu maire boobu Mokodou Sène, waaw, maa ngi koy nuyu moom ak jabaram ak famille yëpp, parce que moom itam vraiment borom baax la. Di nuyu maître Bassirou Ngom, waaw, ak Alassane Ndour, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Samay nit lañ quoi. Mais dama leen di gën a dëkkaat loxo rek, bon, ñu gën a jàppaat ci.
Mais yow daa mel ni mënoo lire rek.
Non.
Ma defaloon Adama Diouf rek.
Ah non.
Ma defaloon Adama Diouf rek tegal ko kay daal ma commune Niakhar daal, comme yi nga ko waxee rek, waaw, Makadou Sène lim nga ko dem, lim nga maître Bass, lim nga Alassane Ndour, lim nga Serigne Diouf. Serigne Diouf yaakaar naa ne moo jiite couverture maladie universelle.
Waaw.
Niakhar moom am ngeen ay cadre yoo xamante nii tey. Waaw, macha Allah.
Waaw, noonu la fa demee de. Ñoom ñëpp nag laa ci woo, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu gën ma jàppale, taxaw ma. Boucar, yow xam nga nu mu demee quoi.
Farmata Sarr.
Waaw, ñëpp ñëpp ñëpp.
Responsable.
Ñëpp ñëpp, waaw.
Kéba Kanté tam gis naa ko fi, kooku tam si làmb la bokk.
Ñëpp ngi si. Waaw, ñëpp a ngi si. Waaw, nañ ci gars yi jàpp rek, waaw.
Fii nag Matar balaa fi gis mooy ministre, moo si war a njëkk a jàpp.
Waaw, kooku moom moo si war a njëkk a jàpp moom itam, wax dëgg fa ne Yàlla.
En tant que ministre de sport.
Waaw.
Dëkk Fatick, dëkk Jaxaw.
Waaw.
Nga dëkk Niakhar.
Aussi, waaw, da see war a taxaw jàpp ci.
Kon xam naa dina si jàpp. Moïse Sarr tamit ministre, yaakaar naa moom tamit.
Waaw, ñoom ñëpp.
Foog naa Bicol la dëkk.
Waaw, ñoom ñëpp, waaw, moom Bicol la dëkk. Moom itam wax dëgg fa ne Yàlla bëgg nañ ci mu jàpp si bu baax. Yàlla defagul sax ñu kii, mais wax dëgg bëgg nañ mu jàpp si bu baax quoi.
Moïse Sarr moom loolu kon dañuy lancer appel rek. Ardo Bale Ndiaye, kooku sama grand la. Bokk na si ñi nga xamante ni tey sës nañ Moïse dëgg. Kon kooku xam naa ne xëy na bu déggee te amateur la tamit moom Ardo Bale. Vraiment day dund làmb te xam naa ne xam na la bu baax, du raté émission de TV. Xam naa ne bu ko seetaanee dina fexe nga gisante ak Moïse Sarr mu am lu mu def.
Ok, waaw, mais loolu daal noonu la fa demee. Waaw.
Tamsir.
Bàyyiwuma kenn daal.
Tamsir Faye ANPS gis naa ko fi, xam nga gis naa fi Biram Faye tamit ay AP.
Waaw.
ASP.
Faye aussi, waaw, moom, waaw, moom itam vraiment Ñu ngi ko si woo, waaw, mu jàpp si, waaw, moom itam.
Moo jiite ASP.
Waaw, moom itam bon borom baax la quoi, waaw.
Marcel Diagne, borom Jilaas, borom Diamniadio Laye City tamit gis naa ko fi.
Gars yi yëpp a ngi ci, waaw, na ci gars yi jàpp. Ñoom dama bëgg ñu xam ne waaw, man ci ñoom laa bokk. Li may dem si ñeneen ñoo nga xamante ne waaw, parce que man xam nga ni ma bindoo. Waaw, Yàlla daf ma bindee complexe, mais maanaam dama bëgg ñi nga xamante ne dama bokk si ñoom. Ñoom ñu jàpp si te Yàlla tax.
Mën nañ si jàpp.
Tey képp ku ñu tudd fii turam, waaw, Yàlla même bu Yàlla defee ñu ñëw sa kër, bu ñu ñëwul sa kër, ñu ngi lay dëkk loxo pour nga jàpp si. Pour nga jàpp si bu baax, parce que ñoom lañ am. Sañu ñoo dem si ñeneen bàyyi leen fi, waaw, voilà.
Ku si mel ni tamit Souleymane Diouf gis naa ko fi, Christophe Diouf, Pape Sidi Diouf tamit vraiment ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di woo.
Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax.
Mamadou Faye, responsable politique.
Waat kii itam encore docteur Macoumba Diouf.
Borom Latmingué.
Waaw, kooku moom sama tonton la, sama nit bu baax la.
DG horticulture, moom tam amateur la day dund la.
Moom taxaw na ma côté bu ne. Waaw, maa ngi koy nuyu mook sama yaay boobu soxna. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw.
Ñooñu moom, ñooñu tam si njabootu làmb lañ.
Waaw, ñooñu moom si ñoom laa bokk, samay nit lañ vraiment.
Capitaine Amath Faye tamit, Mass Diouf Soob, waaw. Sombem la de, foog naa Soobem.
Soobem, waaw.
Maysa, waaw, Maysa Diouf Soobem tamit ña ngi koy woo rek. Waaw, responsable politique.
Waaw, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Fu mu toll nii.
Ñaaxar moom am na cadre, am na ay borom xam-xam, am na borom baatin.
Oh, bàyyuma kenn, maanaam région de Fatick ñi fa nekk yëpp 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 nekk ñoo xamante ne gis nañ ne mun nañ maa jàppale rek. Ku ne fi nga ma war a mun a jàppale rek, maa ngi la fay woo pour nga jàpp.
Badara Ndiaye bi tamit régisseur de bourse, moom il est de Bof, kooku tamit vraiment sama mbokk la, ñu ngi ko si woo.
Ñëpp lañ si woo, Boucar.
Di woo tamit sama père rek Ablaye Ndour, moom tamit responsable ancien d'âge, ministre
Ablaye Diop Sow, ndax moom itam sama grand la, grand bu baax la ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment, moom ay nitam quoi, waaw.
Diop Di woo tamit Biram rek, magu Ibrahima Diouf bi, Biram Faye, yaakaar naa ne.
Biram Mbaru, waaw, Biram Mbaru sama Grand la.
Directeur son et lumière.
Bon, démb rek gisante nañ, démb rek dem naa seeti ko, kooku itam vraiment borom baax la, waaw, vraiment ñu ngi ko ci gën a.
Sama waay la woon nag, mais dama ko gëj a gis, dafa ma bàyyi ma sànni ko xeer.
Waaw, gis nga moom nag, xam nga borom baax la moom vraiment, waaw, Biram Mbaru borom baax la. Démb rek dem naa ci moom, wax dëgg ne Yàlla am na lu mu wax ak man, pare na itam moom pour jàpp ci bu baax a baax, waaw, vraiment.
Ñoom Mbagnick Ndiaye, en tout cas daal Fatick daal ñëpp daal yaa ngi leen di woo daal.
Kenn bu Boucar yaa ma gën a xam, yow xam nga nu mu demee. Waaw, gars yi daal nañ xam ne.
Doo woo Ablaye Sarr.
Waaw, Ablaye Sarr woo naa ko. Bàyyiwuma kenn, ñaaxaan maa ngi nuyu ñëpp, booy yi nekk sa sama booy yi ñu Nama Sarr, gars yi yëpp maa ngi.
Moom defe la na ma defe.
Non, mais maanaam li gën a am solo mooy que man dama bëgg ñëpp xam ne Ñaaxar, waaw, même ngaan ba ma dëkk, waaw, vraiment ñoom itam samay foofu Boucar boo ma fa fekkee, waaw, moo tax sax man damay ne mbër yi côté boobu am na ñu bëri foofu laa leen rawee man, ndax boo ma fekkee ngaan fa ma dëkk, voilà, ñëpp laa juboo, ñëpp laay kafe di ree.
Am na ku ma dégg mu kaas loolu, parce que ñu ne ordinateur bi mu jëree 30 tonnes yi, 18 tonnes lañ la joxoon, mu dem tabax ngaan. Am na ñu ne Ñaaxar la waroon tabax, ñi ne Fatick la waroon tabax, mais tam loolu bokk na tamit si maanaam bëgg sa bopp, dundal sa dëkk, fi nga dëkk nga investir.
Voilà, man ngaan laa am, même su ma Yàlla dénkoon ay milliards et milliards sax, ngaan laay dëkk, ndax foofu laa am. Waaw, moo tax bu ma Yàlla mayee loolu, foofu laa ko tabax, sañu ma koo tabax feneen, foofu laa ko sañ a tabax.
Ana madame mu ngi
Bàyyi lii yow Boucar.
Fa. Ngay takk ñaareel yow.
En tout cas non, bàyyi rek ma concentré aussi làmb ji. Nga xam ne voilà, man dama nekk koo xam ne lépp lu may dugg rek du ma si duggee. Waaw, damay dem ba jeex. Waaw, te fu ma toll nii dama imposé wu bu baax ne arène bi dama see war a doon roi des arènes. Waaw, loolu nag taxawaay boobu nag laa bëgg, maanaam mu nekk taxawaay ba nga xamante ne du am benn côté ba nga xam ne man kaa dafay am. Waaw, dama ñaan ñëpp nag ku ne taxaw fi nga war a taxaw, jàpp si. Gars yi nag bàyyiwuma kenn, may nuyu sama fans club yi nga xamante ñoom itam, voilà.
Ñoom Maam Thierno.
Waaw, ñoom Maam Thierno, waaw. Seexu see, waaw, su ma limee damay jiw. Waaw, parce que groupe yi bëri nañ, mais ñoom ñëpp, waaw, groupe bee gën ñoom Grand Latir, waaw, am fee ma nga ñoom ma nga fay, ñoom ñëpp samay nit lañ ñoo xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla, ñoo ma taxaw côté bu ne. Gis nga bi làmb yi arrêté ba léegi, gis nga affaire bi ni mu demee, tar na trop, mais gars yi bàyyi ñu ma benn côté vraiment. Waaw, ñu ngi may jàppale côté bu ne.
Waaw, ñooñu itam maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen waaw baalu ak di leen baal ak.
Man tam maa ngi gërëm sama fans club bi, ñoom tam dañ siy jàpp vraiment. Ni nga ko waxee rek, affaire yàgg na taxaw, mais vraiment moo tax tamit pour man tey maanaam war nañ gën a góorgóorlu, parce que ki la bëgg, xam nga, di yëkkati alalam di la ko jox ngir li ngay def mu bëgg la ci loolu. Kon foog naa ne jar na daal, jar na liggéey ba dee, jar na entraîner ba dee, jar na tam bëre ba dee.
Boucar, looloo tax man sax boo gisee bëriwuma ay wax ci côté yooyu noonu, mooy que man damay gis ne nit ñi bu ñuy son ci yow, li nga leen di mun a fayee mooy que du ay wax, jëf la. Waaw, jëf la. Moo tax man damay dem ba kaaw di dem vraiment di nuyu sama boy yi nag, Boucar, Assane, Boucar, boy yooyu nga xamante ne waaw, ak Babou Faye sama chauffeur bi, boy yooyu nga xamante ne ay boy yu ndaw lañ, samay rak lañ nag, samay rak lañ. Man Yàlla def maa may ñi ma àndal ñëpp samay rak lañ. Même bu dul làmb sax dama leen di wax ne def leen lii ñu def, def leen lii ñu def. Mais ñooñu itam maa leen di ñaanal jàmm quoi, ndax son nañ ci man xeetu son boo xamante ne ay boy yu ndaw lañ, guddeeg bëccëg ñooy nekk ak man suba ak ngoon, soxlawuñ sama dara nag, soxlawuñ sama dara. Waaw, ñooñu itam vraiment maa leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla taxawu leen, waaw, vraiment.
Grand bi moom mooy kan moom?
Grand bi nag mooy sama njaati gi, mooy Modou Fall, mooy borom kër gi. Gis nga moo ma dalal, manqué wu ma fi dara, manqué wu ma fi dara, mook soxnam Alouga. Vraiment kër gi daal sama kër la, waaw.
Grand Modou, kon ñoo ngi koy jaajëfal rek.
Waaw, moom Yàlla rek laa koy bàyyee quoi.
di ko ñaanal jàmm.
Wax dëgg fa neex Yàlla, grand bu baax la.
Def na lu jafe.
Dal la quoi, vraiment.
Def na lu jafe Dakar gi.
Wax naa ko nag, nee naa ko vraiment man amatuma sa fay quoi. Dama lay ñaanal Yàlla rek, vraiment borom baax la, nit ku dal la quoi.
Parce que Dakar moom yor fi nit, ñun ñu fi ñëw nekkoon ay étudiant jàng fi rek, yor fi nit rek métti na, waxuma la nag nga yor mbër ku ne xam ne.
Voilà, ak ñun ni ñu mel daa jóge fee tax suuf ñëw dugg ci kër gi ak yooyu noonu, xam nga rek ndeysaan loolu yëpp. Waaw, dama mel ni daal sama mag mu bokkal ndey ak baay laa nekkal. Waaw, du jabaram du moom, billaahi jabaram daf ma téye comme ku ma bokkal ndey ak baay. Waaw, vraiment fii moom dal naa fi dal bu baax a baax. Waaw, di nuyu koñ bi nag, dëkkandoo yi, waaw, ñoom xam naa xamanteeguñu, mais maa ngi leen di nuyu. Vraiment fi ma nekk nii moom dal jàmm bu baax. Sport Waaw Boucar, ca delloo bëgg bu baax a baax.
Maa ngi lay bëgg daal. Acca rek, gars yi di bëgg ñëpp rek, mbëru Ibrahima Diouf bi Séeri Kumba moom yaa ma gën a xam ne amul ci yow sago. Maam Thierno depuis Sandaga moom tam vraiment da lay bëgge. Ñu ngi leen di jox rendez-vous rek, waaw, ba beneen yoon incha Allah.